Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Liggéey nañ tool yi ci jëri ko ba roñ ngooñ mi ak gerte bi. Ñu ngi fii ci Daaru Salaam Bokki Barga, ci fi nga xam ne fi la ngooñ mi nekk. Sëriñ bi ñëw ànd ak mbokk bi ñoom la baaxoo àndal, fekk fi sëriñ Falilou Fall moom sëriñ Amdi Yaasin mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, mu ñëw doon seet si ngooñ mi. Sëriñ bi, yaakaar naa ne liggéey bi noppi na. Laata ngay dem ci taalibe yeewi leen, ana yan kàddu nga yëkkati rek fii nga xam ne yaa ngi fi taxaw, te muy dëkk boo xam ne wax na ne fii nga gënee àdduna, sëriñ Abdou Lahad liggéeyal fi sëriñ Tuubaa ba tey jii sëriñ si di la fi liggéey.
Xam naa sant rek, ànd ak xol bu set, ni ma ko waxoon sànq, xol bu glacé wala xol bu nekk wane ko mbot, wane ko mbot day set. Waaw, sama xol set na ci liggéey bi ma sama kilifa sant, nga xam ne ni ma ko waxoon démb laa koy répété rek. Dafa am ñetti taxaw wala ñeent ci man. Xarit gee jiitu ak mag gi, waaye mu nekk waajur, nekk sëñ, ndax day sëñ Abdou Lahad ci man, ndax mooy xalifa sëñ Abdou Lahad nekkal ko fi, waaye di sëñ Saliou itam ci man, ndax sëñ Saliou mooy sunu jëwriñ, mooy sama jëwriñ ci kër sëñ Saliou, di sëñ Saliou ci man, doon kilifa kër gi yëpp, yilif sëñ Cheikh, yilifaale ma foofu, yilif ma kër sëñ Abdou Lahad, boolewaat ñaari cëri, doon sama xarit. Liggéey bi nag di liggéey sëñ Tuubaa, ndax natt biñ waaye dama ci am xel mu dal ak rafet njort, ndax Cheikh Ibrahima Fall daa nekkoon jëwriñ sëñ Tuubaa, sëñ Fall Fall mi bokk ci moom di jëwriñu sëñ Sidi. Sëñ Sidi, ni ma ko waxee, mën na maa ci loolu sax doon sëñ Tuubaa ci man, ndax ñooy kii ma sëñ Abdou Lahad moo boole ci sëñ Tuubaa, waaye sëñ Saliou moo tax ma jëriñ sëñ Tuubaa. Sëñ Sidi nag di sama kilifa, di sama jëriñ fop bu di liggéeyal ni nag fop sëtu Cheikh Ibrahima Fall muy jëwriñ ji, ma nekk diggante Cheikh Ibrahima ak sëñ Tuubaa, kon sama tawféex la. Waaw, ndax xaqiiqa la ak sariya rek. Cheikh Ibrahima Fall xaqiiqa la, jëfkat la, liggéeykat la, ba noppi lim mën a ñëpp na ñëpp doon liggéey sëñ bi di ko jox addiya, waaye nag lim mën a ñëpp mooy orma. Orma moo gën a foor lépp, ndax Yàlla wax na ko ci Alxuraan sax: wa man yu'azzim hurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu. Kon xayrun lahu jooju moo tax Cheikh Ibrahima Fall gën ñu bari, man ñu bari ci liggéey sëñ Tuubaa ak jox ko orma. Lëg jëwriñ ji nag day wane liggéey bu nangu rek. Waaw, ndax lépp dama ko waxoon, lépp lu ñuy defal Sëriñ Tuubaa jaarale ko Cheikh bi, sëñ jëf jooju suñ borom da koy nangu. Lépp lu ñuy defal sëñ Tuubaa itam jaarale ko Cheikh Blaat, jëf jooju da koy nangu, te lii gënul foofu. Kon maa ngi ñaan, maa ngi sant mbooloo mi ñi fi ñëw ñëpp, di gërëm ñi fi ñëw ñëpp, di ñaan ñi fi ñëw ñëpp. Mënumaa tudd turu kenn nag bàyyi kenn, waaye nañ xam ne ñëpp laa sant. Sant nag sëñ Abdou Lakram mi nga xam ni bi ma yenal dis moo ko teggil, ndax ku yenal dis boo ci dolli kemb mu yëg ko, waaye soo ko ci wàññee mu yëg ko. Ànd naag Kajoor gépp ñëw fii, rakk la, xarit la, lépp la. Lii tam am na ci cër bu kawe, ndax moo ni ma woon am satu damaa bëgg, dama laa bëgg a liggéeyal, ndax da nga am sensu liggéeyal sëñ Saliou ba mu gërëm la, liggéeyal sëñ Abdou Lahad ba mu gërëm la, te man fekkee ma loolu, ma bëgg ko dabu ci yow. Kon yaakaar naa ne fii la mu doon dabu am na ko ci, ndax ren Yàlla nattu ma ci na ma war a activité yi awma ko, waaye feeñu ci ndax taxawaayam. Waaye di sant nag mboolem seex yi aju kër sëñ Abdou Lahad ak mboolem wëllëre yi aju kër gi, ndax ñëpp a ñëw, bi ñu wootee ñëpp a ñëw, kenn desut. Te it lii day liggéey boo xam ne du liggéey damay barkeel, ñi fi ñëw ñëpp dañuy def seeni dal toog fi mu jeex ñu ñaan leen ñibbi. Bu jeexee buñ defee sëñ bëggam sax jërul ñaan. Waaw, ndax li leen fi indi woon am nañ ko, waaye nag rafetal ak taaral moo tax ñuy daje di yeewi mbooloo bi, waaye dug yeewi ko ndax ëllëg dañuy ñëwaat. Xanaa tàll loxo yu ñaan rek, Yàlla def barke, def xéewal, def gudd fan, def mucc, def wér. Maa ngi sës ak sëtu sëñ Mbàkke mën na di doomi sëñ Xaadim Awa, di sëtu sëñ Baara. Maa ngi ànd ak sëñ Mat Jaw Pax, ne woon naa Seex Ibra Faal nga ni kii itam ñaari wàccuwaay la am, sëriñ ma ñaaw si la ak sëñ Moustapha.
Sëñ Moustapha ba Sëriñ Touba, sëñ Saliou laa ko dégg, naa ko répété. Sëñ Saliou nee na sëñ Touba xalwatu yi mu daan def am 3 fan yoo xam ne kenn gisu ko. Bi mu ñëwee nag ñëpp jaaxle, mu ne xanaa jaaxle ngeen ci fàddu gi ma fàddu woon ñu déet. Mu ne suñu borom moo ko awite woon ngan piri woon ngan ci àjjana, muy wër àjjana ya fa nekk. Nee na ba mu demee gis àjjana ja gën a xew, ja gën a neex, mu laaj suñu borom lu tax ñi lan lañ def, lan ban xarwaay lañ am ba dëkk fii. Mu wax ko seen jàmm yàlla ak seen mënu ko, mënuñu ko, mu wër ko ne njabootam mënu ko. Nee na mu ñaan suñu borom mu defal ko ci naanum kafe kese, suñu borom nangul ko loolee. Sëñ Moustapha la ko ba mu koy nett, sëñ Moustapha la ko nettali, kooku moo jóg ne sëñ bi ndax mën naa ko àgg tali bi, mu ne ko waaw, daa waroon ay fas di ko yéene. Ah, kon bu taxawee ci fii itam rafet njort rek la, ndax saay rek baati rek la ñuy sàkku, àjjana moom mooy ëllëg. Kon nag te war na ne buñ dee dem fa, ndax sëñ Tuubaa gaal na ko fu ne. Waaye nag li nga xam ne mooy li ñu mënta ñàkk mooy jumtukaay ñi liggéey sëñ Tuubaa, yàlla na ko sëñ bi jox, dañ liggéeyal ko, te buñ ko liggéeyal mu nangu liggéey ko. Maa ngi sant bokk yi ma bokk sëñ Tuubaa ak seexi sëñ Tuubaa yi, bàyyuma kenn nag, ku lim da ngay jum, ak njabootu sëñ Abdou Lahad gépp, su ko ma onaas góor ak jigéen, njabootu sëñ Tuubaa gépp bàyyuma kenn. Sëñ Ibra ñaane ngi ne kii maamam mi ngi bokk ci alxasanatul Basra, ñi nga xam ne waxuma dugg àjjana, waaye bu ñu defee dañ leen fay defar réception berndeel leen, bàyyam kon moo ci bokk. Kon liggéey mënees na cee rafet njort. Xaadim gi ma fi nekk, bàyyam sëñ Omar gi ci magi sëñ Tuubaa yi la bokkoon. Kon daal liggéey sëñ Tuubaa la, njaboot sëñ Tuubaa teew na, bàyyi nañ suñu bopp ak sëñ Tuubaa, yàlla na sëñ Tuubaa defal suñu bëgg àdduna ak àllaaxira. Asalaamaaleykum.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan. Lii mooy dëkk bi nga xam ne moom lay wax Daaru Salaam Bukki Barga. Fii ngeen di seen mooy kër Serigne Abdou Lahad gi fi nekkoon, te Serigne si di nekk fi. Gis ngeen kër gi, lii moo nekk jëmmi dëkk Daaru Salaam Bukki Barga. Ab dëkk la, waaye daara ji mi ngi ci ginnaaw fi nga xam ne fi leen kii. Gis ngeen xay yeeg yëpp, doon dëkk boo xam ne Serigne Sidi fi lay nekk waxtu wu nekk. Sëñ am say tamit mi ngi nii, dem na ca ngooñ ma ba ñëw ba yeewee. Kon fii ñu wan leen dëkk bi rek, dëkk baa ngi nekk nii, gis ngeen ko, ngeen oto yi yóbbu ngooñ mi tamit ña nga ne. Kon jërëjëf, ñu sant leen bu baax a baax, di ñaan yéen ñi ñëwut ak ñi bëggoon a ñëw ak ñi ñëw, yal na yàlla defal leen jàmm ak xéewal. Réew mi fi mu toll ci tolluwaay, yàlla na ko sunu borom dolli xéewal. La sëñ Abdou Lahad daan wax, du naan naataange, waaye xéewal la ni ñaan, yàlla na fi xéewal sotteeku ci barkeb Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Amsatou Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moom lañ sasoon liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Déwén incha allah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.